Kalame.
Seydina Limaamu nag ne leen fii laa mënee, mënumaa génn Gore. Ñu ne ko nag léegi dañoo bëgg Pape ba ne leen kii kat su ngeen ko génnoon Asa Ibnu Laay kii doomu Yàlla, su ngeen ko génn réew mi day yàqu. Limaamu nag ñu woo ko ne ko dañoo bëgg nga dellu Ndakaaru, mu ne du ma dellu Ndakaaru. Am na Gore 3 weer. Fekk ba mu ne aji boo daay la Yàlla mu yónni noonu na 3 fan, 3 at, 3 weer. Ba mu amee 3 fan mooy 3 fan yi malika ya. Am na 3 weer Gore te ci 3 atam la ko tubaab bi doon jàpp si. Moo tax ba mu wootee naa ji boo daay laay ne cey bisa ngi ci bisi 3 fan, 3 at, 3 weer. 3 fan ya mooy la moom malika, 3 weer yi Gore, 3 at ya maam tubaab ba jàpp ka. Seydina Limaamu nag bu ñu ko delloo see nag Ndakaaru, mu dal kër Cerno Mbay Silla. Booba Mbay Silla mooy xaali Ndakaaru, atte na Ndakaaru 20 at ak lu topp di imaamu ratib ba. Boobu mooy Cerno Mbay Silla, moo juróon góor gi Alioune Silla ak góor gi Mamadou Silla. Cerno Mbay Silla nag taalibeem woon. Ba mu fa dalee Cerno Mbay Silla jël doomu jigéen may ka ca la jur doomu jële ñu wax Babacar Thiaw ca Yoff.
Bal leen, jégal naa leen, dañoo galam te réere njiin ndekon duñu iñaane njéen man day doy loo na rabbana.
Buur nag ne ko Limaamu waxal li ñu yàq sa kër ñu fay la ko. Bàyyi laay ne leen bàyyi leen leen, bàyyi naa leen ngir Yàlla, dañu maa xamul, ngir damay xéewal gu Yàlla yónni ci ñoom te ñu weddi ma. Waaye nag ku Yàlla ma su yónni ku mel ni man it boo ma saa wax say bokk lay weddi. Bàyyi laay nag ba mu dellu see Yoof la ko Yoof ne ko Limaamu génnal sunu dëkk ngir jàpp jigéen ñu naa laa ilaaha illallah di jàpp di muri di julli day gaaf te nji génnal dëkk bi. Seydina Limaamu nag ne mën ngeen maa génn suuf si waaye kon géej Yàlla ko moom. Daldi woon ak saaba ya taalibam yu teddee nag ne leen gor leen bant silaan, bante ay silaan la, ñu gor ay bant silaan. Am na ku ñuy wax yorandee lu mu ngi dund ca la woon, am na ku ñuy wax góor gi sàmbalaay aj na ca la woon. Ñu yenn bant silaan yi nag, bàyyi laay jiitu mbooloo mu jëm géej nag, mu ngay dox ñu ngi koy tuddal Yàlla. Ba mu demee bu jub géej mu taxaw ne leen antum lam taarifooni waaye wa annal baara arafani, yéen nit ñi ma topp di doomu aadama ni man xamu leen, waaye géej gi mu jub xam na ma, xam na may kan ci Yàlla. Dal di gëdd géej gi xuus ba ca oom ya, mu daldi rëdd tànk ba, dal ne wa annal baara laa yujaawizu xatti yi, géej du jéggi sama rëdd, samp leen fi bante yi. Ñu ree ne que Limaamu biiram ndox nañ ci sampee bante, mu ne samp leen bante yi, ñu samp bante ya, bante ya taxaw, ginnax ba na dëgg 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 daal di yem ca bante ya, la fa newoon dem ndox daal di dellu, mu ne samp leen kër gi fii. Loolu mooy saw bas kër gi Limaamu foofa ci Yoff, noonu la fa dëkk si.
Yonen nga maam Limaamu Laay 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 laay. Yonen nga maam Limaamu Laay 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 laay. Yonen nga maam Limaamu Laay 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 laay. Yonen nga maam Limaamu Laay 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 laay. Yonen nga maam Limaamu Laay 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 laay.
Limaamu nag moo wax ne Yàllaa ko yónni, ku Yàlla yónni nag yonent lañ la mën a tudde, du nag nit ñi ñoo daje ne ko Yàllaa la yónni. Moom moo toog ba làq 40 at, daldi jekki-jekki tëdd ba guddi rek mu mbëkk buntam génn, nee na ñu bil ko juróom-ñaari asamaaw yi, muy janoo ak juróom sabati baax, muy janoog lépp, daldi yuuxu nag, dal na njiinoo njiinam Yàlla jib na, ne malaaka yaa ngi koy tëgg ak jiinal ca kaw. Ba asamaan sitee nag ñu ne waaye waaye Limaamu dof na, waaye xamoon nañ ne gune bu tuuti bu toll nii foo ko fekk mu yor sata laa kurus di jàpp ko julli ci dof la jëm. Seydina Limaamu nag daal di topp loolu, ñu daal di ko wër nag, ñu ne nan dem ci xërëm yi, bu ñu demee ci xërëm yi ñu tuurul ko ndax rabi maam yaa. Ñu daal di dem nag wuti dugub, daal di soqa, ba ñu soxee bay foofu nag gisatuñu dugub, gisatuñu cox. Moom la waykat wa naa bu daa bilimbaane ñuy gaawtu ko foofa, malaaka ya door a xërëm yi ñu weesu foofa, duñu gisati dara. Su ko defee Seydina Limaamu nag ñu ne daal nañu wuti ku ko faj. Ba ñu wër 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 amuñu ku ko faj, muy tudde Yàlla ba yàgg mu jékki-jékki ne aji boo da ay Yàlla, Yàllaa ma yónni. Muy bésu dimanche ca 9 heures ca suba ca la woote ne Yàllaa ko yónni. Coow la daal di jàpp nag, mu ne Yàllaa ma yónni, nit ñi ne waaw, nan la Yàlla yónni Limaamu? Limaamu nekk réew ma nag ci boobu béré, réew yi gàddaay di gëm si Limaamu. Léeg-léeg géej gi mu neexal ko ñu naan, léeg-léeg boo feebaree bu la laalee nga wér, léeg-léeg soo xamul ma laal la nga xam, léeg-léeg soo xamee mu dindi sa xam-xam.
Mu nekk ak ñoom loolu ba nga xam ni kilifa yi réew mi ñu ci bëri jëbbul si nañ ci moom. Ba nga xamee ne Seydina Limaamu nag, tubaab yi andi nañu arme ba nag, taxawal drapeau bu xonq, taxawal drapeau bu weex, dal di wax ni ku am rek Limaamu na dem ci drapeau bu xonq bi. Ci la réew ma ruppakoo nag, dal di delloo seen kurus. Góor gu ñuy wax Ndonga Jaañ ci Cëriñ, moom la ñu delloo kurus yi, naka daal gëm daal rey duñu ci fekk seen diine ngoog. Loolu moo tax libu yi fii ànduñ ci diine ji ne ci la ñu àndoon ba foofu. Seydina Limaamu nag ne leen léegi woo naa leen ne leen Yàlla mu yéen, yéen xeet wu ñuul yi bañ ngeen, waaye dinaa leen am lu ma leen wax nag. Loolu ci lay wax fii ne bi amuru an yakunu min samaani ila xiyaami saati wa amuru yakunu fi yowm alqiyamati mina intixaaru nasara an Sénégal wa irjaawu Sénégal ila aydi sodanin mina ixbaaru bi anna Carpo huwa axiru naibu français fi Sénégal mina xawlu sarxa sarxayaati ila mawdi haza wa xarba xarbayaati wa junubiyaati wa simaliyaati. Limaamu ne leen yéen day woo naa leen ci sama dir bu ñuul bii ne leen maay seen ndaw, ngeen bañ ngir li ma ñuul. Ñu ne ko waaw. Mu ne waaw, baax na. Kon nag du Carpo ak Marchand ñooy bëgg a wate di ñaari tubaab. Mu ne mu ne leen ci Carpo mi, Carpo dina gañ, waaye ci moom la député bu xonk yi mujj ci àdduna. Ñu ne ko Limaamu lu tax? Mu ne ngir daaral sama der bii ne leen Yàlla ma yónni te ngeen weddi ko. Yàlla xel set na fi andi ku ñuul mu yilif penku ak sawu te du ngeen ko mën a faj. Ci Carpo mii la ku xonk di mujj. At moom ca la Carpo wateeg Belees, Belees gañ ka, lu ñuul commencé fi ba léegi. Limaamu nag ne leen kon dina toxoo ci Sénégal, ak teb Sénégal jóge ci loxol ku xonq dem ci loxol ku ñuul. Ci Carpo tam la ku député bu xonq di mujjee. Limaamu ne leen nag waaw, du maa ngi saw? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax fekk naa fi dara? Ñu ne ko dara newu fi de, xam-xam nekku fi, alal nekku fi. Ndax ku bëgg xam-xam penku ngay dem, ku bëgg alal it penku ngay dem. Bàyyi laay ne fi ma taxaw di fi woote, penku ak sawu dina ma fi fekk, ndijoor ak càmmoñ dina ñëw, alal dina ma fi fekk, xam-xam yi lu waaye bëgg te saw ngi wuti ngir sama der bi fi nekk. Limaamu nag wax ne penku ak sawu, ndijoor ak càmmoñ dina ñëw. Wa saalika kulluhu raynaaha bi ahyunina, loolu lépp nag gis nañu ko ak sunuy bët. Am nanu ko gisee li anna it yaanu sarxawal xarba junuba simaal, dikk ak penku ak sawu ak ndijoor ak càmmoñ, loolu bayun bir na. Fu mu bire nga ni fi iidi istixlaali Sénégal, keroog ci feeti indépendance ci Sénégal, keroog penku ak sowu lépp a daje na ci Sénégal, ñëw na fi. Loolu ci la bire keroog. Intixaalu français bayna lintixaali wa intixaalu hukmi min aydim ila aydi Sénégalien. Li mu ne woon xeetu xonq wi seen att dina fi jóg, ku ñuul yor ko, loolu am na léegi fii nu toll. Nit ku ñuul moo yor atti réew mi. Yeneen googu nag nga xam ne nit ñi soow nañu ko, Cheikh Tidiane ci boppam sax moom dëggal na ko, noon na balaa ngiram Tidiane siiw, moom lay wax fii. Mu wax ne moom waxaala seyxuna, waxaala xutba rabbaan seyxuna Ahmadu bun Muhammadu Tidiane ca téeram bu muy Fatu Rabbaan, wax na ca ne min alaamati suóori limaamul mahdi intisaaru tariqatu tijaaniyati. Balaa yoonu Tidiane siiw, ku ñu wax limaamul mahdi yi dana ñëw, bu ñëwee nag sama yoon dina siiw. Ñu ne ko limaamul mahdi moom bu ñëwee na sa yoon di siiwee? Mu ne wuwa aqi fi tarix yi. Cheikh Tidiane ni mahdi bu ñëwee du wàlliyu, ndaw Yàlla lay doon, waaye sama mbokk lay doon ci yoon wi. Ñu ne ko lu muy tegtaloo? Mu ni laa ilaha illallah lay ngëpp, moom lay joxit waa këram. Ñu ne ko waa Cheikh Tidiane, limaamul mahdi lu muy tegtaloo dëgg-dëgg? Mu ne dina yokk wala mu wàññi. Ñu ne waaw, ndax limaamu yokk na wala wàññi na? Ñu ne waaw, limaamu bi mu ñëwee fekk peri salaatul faatihi di 33 per ñu di ko wér, limaamu 100 per la joxe, joxe ko ci istaghfirullah, joxe ko ci laa ilaha illallah, loolu la yokkee. Ñu ne ko waaw, lu limaamu wàññee? Mu ne limaamu tahriku sabab, booy taay di yëngal sa baaraam, limaamu tere na ko ci këram, kooku kon wàññi na ci. Ñu ne àggal gan yokk? Ñu ne bi ñu yemalee njàpp yi ci takko bi jar, limaamu yëkkati na ko ba ci kaw ab óomam. Ñu laaj nag limaamu ne ko waaw limaamu, lu tax Yàlla wax ci alxuraan ne na ngeen yemale njàppam ci takko bi jaral, yow nga yóbbu ko ci kaw? Mu ne man damaa wax ne Yàlla ma yónni, te Yàlla farataam la moom la wax, man nag sumay sunna na yéeg ci kaw. Bay laay laaj fóore yooyu Ablaye Diallo ak Mor Ndiaye yooyu ñooñu la waxal, mu ne leen lu tax ñuy jàpp? Mu ne xanaa Aadama ba ko Yàlla dugalee àjjana te am ko lu ma ko fa tere mooy sajratul xuldi, te Aadama laal garab ga, Yàlla ne ko nag loxo bi nga téye woon doom bi di ka witta moo tax ñuy raxas bala ngaa jàpp. Ñu ne waaw, lu tax bi nga raxasee say loxo nga gallaxndiku? Mu ne log ga ñu ko logoon moo tax ñuy gallaxndiku ci njàpp. Ñu ne waaw, lu tax ñu saraxndiku? Mu ne xet ga xeeñoon bakkan moo tax ñu saraxndiku ci njàpp. Ñu ne waaw, lu tax ñu sëlmu? Mu ne xool ga bët yi xooloon doomu garab ga moo tax ñu sëlmu. Ñu ne waaw, lu tax ñuy masaa bopp ci njàpp? Mu ne tiim nga ko kër ga tiimoon moom bopp moo tax ñu masaa ka. Mu ne waaw, lu tax ñu raxas ñaari loxo di ba ci concam? Mu ne witta ga mu doon witta doom ba xob yey laal loxo ba moo tax ñuy masaa loolu. Ñu ne lu tax ñu raxas nag ay tànk ci njàpp? Mu ne Taxaw ga tànk taxawoon ca ker ga moo tax ñuy raxasi tànk. Bàyyi Laay ne ker nag dina war na borom, waxuma ak si ci yoom, kon nag yéegal leen njàpp mi ba ci yoom. Ñu ne ko loolu rek nga ci sukkandiku? Mu ne déedéet, am na téere bu ñuy wax tawit wax na ne utiila qurratuhum ngir arrafuhum yowmal xiyaamati. Am na téere bu ñuy wax tawit wax na ne na ngeen guddal seeni njàpp ndax mooy seen jébb yi ñu leen di xàmmee bés pénc ma. Kon nag Limaamu nag ne kon damaa bëgg seen jébbe yi di jébbi urus ñu agsi ba ci seen kaw yoom ndax ñu teel leen a xàmmee. Moo tax loolu ma Limaamu deflu ko. Loolu moo tax Limaamu deflu loolu ci njàpp. Kon nag Limaamu am na cant gu nu ko war sant nun waa kër gi. Na ma ko sant moom cant ga mën a laaj Ablaay.
Alhamdulillah, amdan kasiiran, gërëm nanu Baay Laay, amdan kasiiran.
Alhamdulillah, amdan kasiiran, gërëm nanu Baay Laay, amdan kasiiran.
Alhamdulillah, amdan kasiiran, gërëm nanu Baay Laay, amdan kasiiran.
Alhamdulillah, amdan kasiiran, gërëm nanu Baay Laay, amdan kasiiran.
Alhamdulillah, amdan kasiiran, gërëm nanu Baay Laay, amdan kasiiran.
Alhamdulillah, amdan kasiiran, gërëm nanu Baay Laay, amdan kasiiran.
Alhamdulillah, amdan kasiiran, gërëm nanu Baay Laay, amdan kasiiran.
Alhamdulillah, amdan kasiiran, gërëm nanu Baay Laay, amdan kasiiran.
Alhamdulillah, amdan kasiiran, gërëm nanu Baay Laay, amdan kasiiran.
Pour nag ñu xamal leen ni réew mii di tànk, ñu di ko wax sawu jant fii ci Sénégal, gëmoon nañu Limaamu. Limaamu mu nga juddoo Yoof, fa la feeñee. Ay haata una xawfan min tadwili mus'imin wa ixtisaari min istidraki ma la yudrak walaw la sarika lan basatat. Foofu laa yem ci wax boobu, ngir kilifa yi gëmoon Limaamu ànd ak seen mbooloo bari nañu. Waaye boobu dafa fekk Limaamu doon ko xam ne dafa wax ni woowuma leen ngir àdduna, Yàlla laa leen di ngir nu jaamu ko su ëllëgee mu fay nu ëllëg. Moo tax Limaamu mosula génn Ndakaaru, Yoof, Kambareen, ñetti dëkk yi mosukaa génn diirab 60 at yi ak juróom-benn ñi mu dund. Ngir Limaamu dund na 60 at ak 4 at. Ngir mi ngi juddu 1843, mu ngi feeñ 1883, mu ngi faatu 1909. Ci la Limaamu faatu. Mu ngi faatu moom Limaamu tawafa saara laylatul jumaati wajaa Seydina Isaa min ngaa xam yoma lahadi suma dafanoo saara liseyni. Seydina Limaam mu ngi faatu ci njël ak ajjuma, ñu ngi ko rob suba altine, nañu defoon Rasulullahi. Ngir Limaamu dafa waxoon ni wa in raa fi qawli wa fii lima wala min xisaali Muhammad alastu bi Limaamu. Si ngeen gisee ci man Limaamu dara ci jëf ak jikko wax lu wuuteeg lu Mamadu, du ma Mamadu. Moo tax Limaamu mu ngi aj njël ak ajjuma, ñu rob ka subas altine. Lu taxoon ñu doon ko def, yonente bi ba mu ajilee dañu ko faa wacce doon xaar Seydina Babacar. Ndax bi yonente bi ajee fekkoon na fa Babacar? Déedéet, mi ngi ko fekk sun awala aliya. Bañ ko xaaree ba ñëw la jaayante wax ne wa man kaana ya'budu rasul fa inna rasul qad maata waaye wa anna la hayyun laa yamuut. Loolu la Seydina Aboubacar wax. Fekk ne Medina ñi fi doon amoon xam-xam léegi booba Seydina Ousmane moo doon alim ba luuna, Seydina Ali jàmbaar ja lafañ na, Seydina Omar dof na, mu nga yor jaasi naa man xaala maata rasul faqatalu, mu nga naa ko ne yonoon dee na ma rey la. Ba Seydina Babacar ñëw nag la leen waar, ñu rob Rasulullahi. Seydina Limaamu it ba nga xamee ne génn na àdduna, ndax fekk na fa xalifaam Seydina Isaa? Déedéet, booba mu nga ngaa xam. Ba nga xamee ne aj na it tàgge ba dem ngaa xam, fekk fa Seydina Isaa, mu takk ngaa xam, fekk jàngoon nañu ne Limaamul Mahdiyu Isaa koy jullee. Te ba nga xamee ne la tax lébu yu yëngu keroog, ñu ne du dañu ne waa Laayeen dañoo waxoon ni bu Limaamu génnee àdduna Isaa koy jullee. Waaye Limaamu dee na tey, Isaa nga ngaa xam, tàgge ba dem ñu wàcc fa Limaamu. Ba nga xamee Seydina Mandione it yor jaasi di rakkam ji ne xalifa tey, ñu tudde ko Seydina Omar, moom it mu yor jaasi ne ku laal sama baay te sama mag Isaa ñëwul dinaa dog sa bopp. Loolu la Seydina Mandione wax, daal di tontu la Seydina Omar waxoon ca Rasulullahi. Ba nga xamee ne Seydina Isaa jóg na, fekk na làbba yi ñu ngi yaraax, ñu wax ne dañoo wax ne kat Isaa day wàcc tey ci àdduna. Isaa nag di Seydina Isaa daal di takk ngaal xam wàcc Tiwaawan, daal di dugg saxaar foofa, war a wàcce gaarab Caare, fa la ñu ko doon teeroo. Fekk na fa ku ñuy wax góor gi Mor Sala, moo ko fa doon teeroo mbooloo ma ak fas mu doon war. Ba saxaar ji foofa yuuxu, Seydina Isaa génn boppam leenu gis mbooloo mi.
Mu daldi wax ne waaw, lu ñu nar saxaar taxaw. Mbooloo mi ne ko yow la ñu xaar fi. Mu ne man Isaa kat tey Yaraax laa war a wàcc. Saxaar daldi dëdd ñëw Yaraax, mu fekk fa làbba yi moom Seydina Isaa daldi laaj ne waaw, làbba yi lu ñuy def fii? Ñu daldi ko wax ne làbba yi ko dañu ne Isaa day wàcce tey Yaraax, moom la ñuy tuddee. Mu ne kon nag nu ñu tudde Isaa nanu teggi ñu bañ ñoo gis. Daldi teggi. Ba mu teggee ëgsi fu ñëw tundab réy, ñu di ko wax tëb dama gu mag léegi. Foofu la Seydina Isaa toog julli fa timis ja ak tàkkusaan ja ak timis ja, dugg kër bàyyi laay ca ba timis ja rëccee. Dal ne ana sama baay? Ñu ne ko mu ngi ci biir wanag bi. Mu dal di def na rasul na Babacar defoon ci yonante ba Ababacar ñëwee dal ne ana ayna rasulullahi? Ñu ne ko mu ngi ci wanag bi. Mu jàll, mu dal di jàll moom Seydina Ababacar foon yonante ba daal ne ko tibte yaa badar fi ariki wa sadam, yow tooy nga bi nga juddoo rafet nga, bi nga demee rafet nga. Seydina Isaa dal di agsi ne waaw, ana sama baay? Ñu ne ko mu ngi ci wanag bi. Mu dal di dugg moom Seydina Isaa, mu ne bàyyam xool ko ne ko rafet nga de, bi nga ñëwee àdduna sa taar bi nii la mel, tey bi nga demee sa leer bi it màgg na tey. Dal di génn di yoon mag ñi, dal di wax ni sama bàyyi kat suñu ko robee nit ñi yëkk dinañu nu gaañ, nanu dal di waxtaan ñu yóbbu ko ci guddi gi. Ñu dal di jël nag Seydina Limaamu ca guddi ga, ca njël ga, andi ko nag jàmmalaay gi ñu ko denc tey. Ba ñu ko fa andee, ñu tëral ko fa, takka ab sànki mu liir ko. Ba nga xamee ne toog nañu nag, Seydina Isaa toog fa, fekk am na riwaay bu waxoon ne Isaa mu ngi ba jëkk jiite mbooloo maa biir julli suba wala julli tàkkusaan. Lu ñaaree wax daje na. Ba nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa jullee, xaaral ba sa baay dee nga jullee ko. Sama baay maa koy jullee tey. Daal di taxaw jullee Seydina Limaamu, ñu daal di ko rob. Ba ñu ko robee nag, góor gu ñuy wax Mbeex Jaañ dëkk Ndakaaru dem doon daw di jàpp ci géej gi, naka mu as loxoom ñam géej gi neex, mu ne ah waaye géej gi kat neex na kat waaye. Daal ne mbooloo mi ñëw leen, géej gi neex na. Am benn lébu wax ne cam loolu ndoxam tawam daaw mee rek, ñu xuus ba ci seeni ndigg tànk mu neex. La ko dale fa ñu rob Limaamu ba ca këram nag, foofu rek leen neexit ba yem. Ñu commencé di root, di sutti ci ndaa yi, di sol seeni butéel di naan. Ci loolu Seydina Limaamu nag fekk Seydina Isaa ngi taxawoon ci jàmmalaay jóg fi, ñu ne ko géej gi kan neex na. Fa ñu ko naa géej gi neex na tuuti, ñu seen wenn jën woo xam ni ñu ngi ko takkal ay drapeau. Jën woo boo xoolee ci néeg yi di nga gis ñu porte lekk ci mu yor ab drapeau. Wenn jën woo xam ne ñu ngi ko takkal drapeau, jën yu topp ko dëgg dëggul ci tefes gi. Mbooloo mi ne rek taxaw, fekk Seydina Isaa mbo réew maa ngi ko jiital, mu ngi taxaw. Jën ya daal di teer, ñu jàpp jën woo yor drapeau ba daal di ko dessin porte la ko. Seydina Isaa ñu jiital ko andi ca kër ga. Noonu la Seydina Isaa wutoo Limaamul Mahdi yu nekk xalifa ba. Ba mu nekkee xalifa ba nag moom Seydina Isaa yeesal na la baayam daa def, yor na diina ji 40 at jóge fi. Ah, dellu leen ci cant gi ñu ko santoon ci bong bong. Waaw, ndax yow magam kër man ngaa woy Seydi Laay ma batanaa fii ba ma seere Isaa nag ñu soog a jàll.
Xëy wàll mi naa njol ma yaa leen gën.
Waaw.
Seydi Laay ma baari sana.
Kenn soxna soo xam ne tànneef la ci diine ja moo wax wax jooju, lu mu ko wax mu ne.
Ndekete Seydi Laay ma baari sana.
Dafa ne sanga bi soppa nanu la.
Fi kaara bi mina laay.
Namma nanu la ci Yàlla.
Wala waarsala.
Wallaahu Yàlla arsala moo la yónni.
Waarsala baaka.
Moo yónni sa baay Limaamu.
Wadru fawqa nalimi.
Waddaanaa dénk na la asraaraka mbóot ya.
Wa sadaqa.
Dëggal nga.
Axira.
Way iñaan ya.
Taira.
Gëlëm nañu.
Laxat na fa.
Dàqu na.
Alburaan.
Seeni lay.
Wala nabi sualan.
Anta lu leen a laaj Limaamu.
Qiimatina.
Ngir da ngeen a jomlu.
Wawlaayatika.
Moo leen gën.
Xayrul maqsuud.
Moo gën fu mu wéeru.
Abaaka.
Sa baay Limaamu.
Dukulaatu wala.
Moo dóor ndënd ma.
Nadaa fawju.
Limaamu wooti li gën.
Wa sayyidil awwalina.
Mooy sang bu jëkk ba.
Wa sayyidil aaxiriina.
Mooy sang bu mujj bi.
Wa sayyidil awwalina.
Mooy sang bu jëkk ba.
Wa sayyidil aaxiriina.
Mooy sang bu mujj bi.
Wa xaliil.
Mooy selwa.
Muhammadu.
Ca Mamadu la.
Habibuna.
Mooy sunu soppe, moom lañ doon xaar, dafa soppaku meloom. Ma ñëw na foofu. Ki nga xam ne nag moo laaj ne ndax Limaamu def na benn kéemaan bi mu fi jógee, Limaamu génn na àdduna, ñu rob ka ba mu am 9 at ci suuf. Seydina Isaa doomam jóge fii bind benn leetar ci Yoof, yónnee ko njaareem ca taalim bu ñu Ablaay Baar. Mu bind ca kaw leetar moom Seydina Isaa fa min Seydina Isaa Ruuhu Laay Ibnu Imaamu Laay. Ba leetar ba àggee njaareem, Ablaay Baar jël leetar ba jox ko benn jàngkat, mu yër ko daal di wax ni doomi Limaamu ji daal moo doj te réew ku ko fekk mu naa Seydina Isaa Ruuhu Laay. Ca at moomu mooy bëriga 20 ba, bëriga 20 ba la leetar boobu ujaa ji dem Màkka. Ba ujaa ji demee Màkka ca urum ba nag, booba Sirif Saadix moo méngoo kaa ba xabru bu Mérina ba di ko wattu. Sirif Saadix moomu ci Mérina jekki-jekki na ana ujaa ji jóge woon Sénégal, ku jóge Sénégal soxla naa la. Ujaa yëpp daje. Sirif Saadix ne ujaa ji waaw, ku ci xam Cheikh Ahmadou Bamba ci Sénégal? Am ñu ne man. Mu ne ku ci xam Seydi Alhaaji Malick? Am ñu ne man. Mu ne ku ci xam Seydina Isaa Ruuhu Laahi? Am ñu noppi. Mu laajaat leen ñu bañ. Mu daldi xool jënu góor ñuy wax Alaaji Ball Siwi ca Ndar. Alaaji Ball Siwi naka man day xam naa dégg naaw turam, waaye xaw ma ko, waaye su dee yóbbante boo ci yóbbante bu ma ci jotee dinaa ko jox, muy lu baax muy lu ban. Sëriñ Saadix naka bàyyam Limaamu ma ci àllaaxira moo ma yóbbante ci moom, wax ma ko ci biir xabru bi ma doon wattu. Limaamu bàyyam nee na Seydina Isaa dafa bindoon benn leetar cib taalibeem def ci fa min Seydina Isaa Ruuhu Laay furi jamono jaddi nga Seydina Isaa Ruuhu Laay ja. Limaamu bàyyam nag xamal ma ne ma yow Sirif Saadix, bu ujaa ji ñëwee ren bëri ga dërëm la woon, waaye dinaa xéewal nit ñi ba ñu def bëri ga 20 ngir ñu mën a aj si bu baax ba seere wax joojule. Kon nag ujaa ji na nga leen xamal ne suñu delloo tampe bii nañu ko jox Seydina Isaa. Lu mu waxoon dafa woon ni Seydina Isaa Ruuhu Laay Ibnu Limaamu. Léegi na wax ni fa min Seydina Isaa Ruuhu Laahi Ibnu Limaamu Laahi kullu imaamu imaamul aramayni. Na wax loolu ci leetar yi. Te jaaru bi ngeen jox ko ka, tampe bii ngeen jox ko ka. Loolu Limaamu génn na àdduna ba ñu suul ko, ñuy xuloog doom ci àdduna mu tontul ko ci àllaaxira. Loolu Limaamu def na ko ci àdduna, muy kéemaan bu muy kéemaan bu mat. Ah, kon nag donte kéemaan dina tax nit ñi gëm naka saxir waxe.
Donte kéemaan dinay daan nit di gëm kon ñépp gëm. Donte def kéemaan dinay daan nit di gëm kon ñépp gëm. Maam Limaamu Laay nder moom daan na wax laaj leen karaam. Maam Limaamu Laay nder moom daan na wax laaj leen karaam.
Waa ndax Seydina Limaamu nit ñi ñoo ko ni Yàllaa la yónni wala moo ko wax na ma ko waxe maam Limaamu moo feeñ.
Maam Limaamu feeñ fa yóbboo leen ni leen maay Mahdiyul. Maam Limaamu feeñ fa yóbboo leen ni leen maay Mahdiyul. Muntasar maay ndaw le ñaw leen seet si maay sam soxla naa. Muntasar maay ndaw le ñaw leen seet si maay sam soxla naa.
Seydina Limaamu kat bi mu wax loolu, bi mu waxee loolu am na lu mu andiwaaleel nit ñi jox leen ko muy seen mburu, moo leen jox baatu tawit.
Daal di leen jox baatum tawhiid, baatum lixlaas, loolu mooy. Daal di leen jox baatum tawhiid, baatum lixlaas, loolu mooy. Baatum laa ilaaha illallaah gam xayru lanaa. Baatum laa ilaaha illallaah gam xayru lanaa.
Waaw, ndax loolu Limaamu wax amul benn sëriñ boo xam ne seere nga wax boobu Limaamu ci téere boo yëree maa xaaloo.
Boo yoree maa xaaloo say xursi yooti kon nga xam. Boo yoree maa xaaloo say xursi yooti kon nga xam. Dootuloo def def le feeñoo maa di yam say de la maa. Dootuloo def def le feeñoo maa di yam say de la maa.
Waa Ndax Limaamu ñëw na ci xarnu wala ñëwul ci xarnu? Xarnoom na mu départ boppu téeméeri ñenenteel.
Boppu téeméerum ñeneenteel moo di feeñu maadiyul. Boppu téeméerum ñeneenteel moo di feeñu maadiyul. Muntasar seetal kitaabul kasfi gam seedeele ma. Muntasar seetal kitaabul kasfi gam seedeele ma.
Waaye yow Tafa daal su nu fi nekkee bëgg sóobu xar baaxi Limaamu dina nu fi yàgg, ndax bindkat ba doo wax ni wa mujisaatu aksaru min ramli wal asaa wa waraxi las jaari wa turaabi. Téere ba dafa wax ni kéemaan Limaam moo gën a bari toqantey ndox yi, gën a bari peppi suuf yi, gën a bari xobi garab yi. Ah, jéem a lim xar baaxi njiin daal.
Jéemalim xaar baaxi njiin moom du si geeñoo bokk yem. Jéemalim xaar baaxi njiin moom du si geeñoo bokk yem. Doy na ci wax jégge neexan ngir di jooy seen alima. Doy na ci wax jégge neexan ngir di jooy seen alima.
Seydina Limaamu nag pour nga dugal nit ñi ci seen bopp ngir wax waxante naag ñu baax ñu fi feeñoon ñëpp, moo jëkk tudd turu Seex Ahmad Bamba ci àdduna. Kenn ba mu ko waxee dañu ko ne kuy muur Bamba, fekk mu ne tukki bii ngeen defe ni man Limaamu dinaa ko tukki, ku ñëw muur Bamba koy dem fii ci jàkk Yoof. Moo tax ba Sëñ Tuubaa jógee Njeewal di ñëw ci Limaamu lu jëkk yónnee ne ko andi nañu ma Ndakaaru, bàyyi laay yëbal góor gi ma sey ñam ci Kambare ne ko nekk du fi yem dina jàll, waaye nekk fu ma toll maa nga fa toll. Loolu moo tax Seydina Limaamu ba Sëriñ Tuubaa amee ñeenti fan ci biir géej, ngir ci ñeenti fan Sëriñ Tuubaa ca tasoodu sixaat téere boppam ba moo wax ne ci ñeenti fanam ca la doon bëgg julli te ñu tere ko julli ga. Ba Sëriñ Tuubaa sànnee biir boobu ngay dégg ci géej bëgg julli, Limaamu fekk na ko fa, te booba gaal gi dox na doxam ñeenti fan, Limaamoo ngi Yoof. Seydina Limaamu fekk na mu ngi julli tisbaar ci Yoof, ca rakku ñetteelam muy bëgg a jeexal ba mu sëggee ca la ba ñu siggi moom Limaamu ba samba semba ba laqar ci ko ci biir jàkk ja, jëli mag ñu yëngu bay lay këfaat samba semba ba mu ko yëkkatee mbéexam géej tuuru ci biir jàkk ja ak suuf si. Tafsir Ablaye jël na ko Limaamu lii la mu doon, mu nekk jaam Yàlla ba di ñuy wax Sëriñ Tuubaa moo doon bëgg julli, mooy julli ci biir géej ga, ñu tere ka mu sànni der ba may fekk julli ga, moo tax mbeex may fekk ci leen fii ak suuf ak géej si. Loolu Limaamu def na ko ci réew mi. Ba mu fa jógee te moom Seydina Limaamu, Alaaji Maalik sunu baay ba baax ba bu tedd ba, moom it ba nga xamee ni jóg na ba def mbiram di seet, sëñ Amar Cissé am na lu ma ca seere. Ba mu seetee moom Alaaji Maalik ñëw ba fii ci Ndakaaru, yónnee Limaamu benn xittaa, moom la ñu këyit, ne neen Limaamu dinaa agsi ci moom siyaar si ka. Bàyyi laay nag daawul jàng, du yor këyit di jàng, waaye defar ni téere dina jàngalu nit ñi. Ba këyit gi ñëw moo taalib bi ñu Abdou Gaye naka jàngal këyit googu ci jàkki suba ja. Baye Abdou Gaye yor këyit ga naka Alaaji Maalik bi moo la bind wax ni dina fi ñëw gannaaw ëllëg siyaar si la. Bàyyi lay na dina ba yàgg mu ne ko Abdou Gaye, mu naa mun ko Alaaji Maalik du ñëw. Baye Abdou Gaye naka lu tax? Mu ne ko réew mi du ko bàyyi, waaye dem leen tëng, dem leen jënd li ma ñaari nag ak ñeenti sànkiloy ceeb, gan bu ne maa ngi ñëw teeru ko, ñu jëndi nag yi yeew. Alaaji Maalik jóge Ndakaaru ànd ak mbooloo ba ci Wakaam, dalal nañu ma ci néeg ba mu daloon keroog, man Ablaye Thiaw dalal nañ ma fa keroog ci Wakaam.
Min bata nabi al Mustafa salali rabbana wa sarafa wa min bata al Muxtaar ma fasra adana na bilak ma nda fudilala wa nasiyara lismi kulu min niara fa minhum mustakhmu dabdalaye sayfa salasi.
Lotal Muxtaara. Waaw.
Limaam laay laay la laay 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 la laay laay la laay laay la laay.
Loolu mooy waxtaan wi nga xam ni moom la ñu doon defal ci Maam Limaamu Laay, ki nga xam ni moo sañce tarixa Laayeen. Ñu ngi gërëm suñu xarit bu baax bi El Hadji Abdoulaye Thiaw ci waxtaan wu rafet boobu nga xam ne génne nañ ko ci Maam Limaamu Laay ba ñi ko xamul woon gën ko xam ci xamin wu rafet. Mbokk yi, loolu mooy waxtaan yi ñu leen defal tey ci Cambérène. Ki nga xam ni moo leen ko enregistré ci jotaay ba ñu koy wax Alima, ki nga xam ni moo ko enregistré fii ci rajo Sénégal nekk ci concert ñu koy wax Abdoulaye Dione, ki nga xam ne moo leen ko présenté di Tafa Ndiaye.